Talaata muy mardi le 12 mars lañuy tàmbali koor gi, weeru koor wii. Àllarba le 10 avril la ñuy wori. Koor gi ren 29 lay doon. Suñu koor séntu bu mujj lañ koy gis, suñu wori séntu bu njëkk lañ koy gis. Kon mardi le 12 mars la ñuy woor, àllarba le 10 avril la ñuy wori. Tabaski altine le 17 juin la ñuy tabaski. Magal Tuuba ajjuma vendredi le 23 août. Xam-xam bu leer boo xam ne dara du ko teggi nag, ndax weer yi moom xam naa ne mi doxe bu wér.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu. Waaw, xam naa nag mbirum koor gi moom lañ ci waxoon rek, loolu tam tegee ci xam-xam mooy liy wér, ndax réew yi nga xam ne dañoo tàmbali woon koor gi yépp altine la 11 mars danañ woor 30 jours, ndax bis biñ ko tàmbali daa bokkut ci koor gi muy altine jooju. Kooku ku koy wax tamit doo ko teg ci xam-xam boo mën a teg ci loxo nit ñi. Waaw, te réew yi nga xam ne ñoo ko tàmbali woon altine te mooy lu mel ni Imaratul Arabia, Bahraini, Algérie, benn pàcc ci Soudan, benn pàcc ci Irak. Ndax réew yi ma tudd yëpp am na ci réew yoo xam ne dañ koy wax ni naan woor nañ altine, mais fekk na ab pàcc fa woor. Yooyu nag laa bëgg leeral. Bu dee Soudan ab pàcc fa woor, Irak ab pàcc fa woor, wax fu sunni ba. Koweït ñoom tamit altine lañ woor. Mamlakatul Arabia Saoudia altine lañ tàmbali koor le 11 mars. Yemen tamit la même chose, altine lañ tàmbali koor gi. Burkina Faso altine, Turquie altine. Turquie ñoom calendrier lañ yor rek, ñoom amuñ problème seentu weer, duñu seentu weer ak yooyu, def nañ seen. Moo tax ñoom bi ñu annoncé ne altine la ñuy woor tamit annoncé woon nañu àllarba la ñuy woor. Ñoom xam ne ñëpp xam nañ 30 jours la ñuy woor. Te Turquie googu am na fanweeri réew yu bootu ci ginnaawam. Tunisie ñoom tamit altine le 11 mars lañ tàmbale woon koor gi. Côte d'Ivoire ñoom tamit altine lañ tàmbale woon koor gi. Syrie te mooy Suuriya am na fa pàcc boo xam ne altine lañ tàmbale woon koor gi, du Syrie gépp. Guinée Bissau altine lañ tàmbale woon koor gi le 11 mars. Palestine altine lañ tàmbale woon koor gi. Qatar mooy Qatar altine lañ tàmbale woon koor gi le 11 mars. Liban noonu tamit la même chose, altine lañ tàmbali. Mali ab pàcc, du Mali gépp, am na ñoo xam ne talaata lañ woor. Égypte ñoom tamit altine lañ tàmbale woon koor gi. Mauritanie noonu. Niger maay Nigeria ñoom tamit altine lañ tàmbale woon koor gi le 11 mars. Réew yi mooy yi nga xam ne altine la 11 mars lañ tàmbale woon koor. Am ci réew yoo xam ne benn pàcc ba la, comme ni ma ko tuddee noonu, ñoo tàmbali altine, beneen pàcc ba tàmbali, pàcc ba ëpp tàmbali talaata. Réew mu ne pàcc nangam rek, pàcc ba ëpp talaata lañ tàmbali. Waaye réew yi mu tudd nga xam ne tudd ma ab pàcc mooy réew yi nga xam ne ñoom altine la 11 mars la waa réew ma yëpp tàmbali koor ga, te mooy Égypte mooy Misra, Lubnaan mooy Liban, Mauritanie, Palestine, Tunis mooy Tunisie, Turquie, Koweït, Mamlakatu Arabia Saoudia muy Arabie Saoudite, Algérie mooy Jazair, Bahreïn ak Imarat. Réew yi mooy yi nga xam ne réew ma yépp altine la 11 mars lañ tàmbali koor. Bu dee réew yi nga xam ne nag benn pàcc ba ca gën a néew moo ko tàmbali altine, ba ci ëpp tàmbali ko talaata, mooy fu mel ni Syrie am na pàcc boo xam ne altine lañ tàmbali, du pàcc bépp, du lépp. Waaw, Irak tamit pàcc ba ëpp talaata lañu woor. Waaw, Mali am na ci pàcc boo xam ne talaata lañu woor. Léegi nag réew yi ma tudd yëpp nag nga xam ne ñoo tàmbali altine, moo xam réew mépp la wala benn pàcc ci réew ma nga xam ne altine lañ tàmbali seen koor la 11 mars, ñoom ñëpp 30 jours lañu woor. Waaw, mën na ci am réew nag yu woor 29, te mooy réew yi nga xam ne ñoo amuñ jafe-jafe seentu weer, ñoom weer seen yoon nekku ci, lijjantiwuñ ko, décret génn rek wala benn waaye génn fee rek, ci muy xale, muy jigéen, muy ko jóge ca baar ba, muy fu mu mën a doon, bu ne ñoom weer yi feeñ na rek seen yoon nekkatu ci, mooy réew yii nii. Yooyu moom nga xam ne ñoom teguñ ci weer moom, li ñu woor 28 bari na, li ñu woor 27 bari na. Mooy fu mel ne Mali, pàcc bi ci def loolu seen yoon nekkul ci problème weer. Waaw. Côte d'Ivoire la même chose. Côte d'Ivoire sax ñoom chrétien yi fa nekk dañ leen di wax naan leen yéen xanaa weer yi moom daa am barab bu ngeen ko denc, ndax chrétien yi dañ leen ci, ndax xam nañu benn barab dong lañ fay waxee loolu. Waaw. Burkina Faso tamit foofu la bokk. Waaw, Burkina Faso, Guinée ci la bokk, ci réew yooyu la bokk yi nga xam ne ñoom nit ñi ci boppam buñ nee tey la 29 ci ñoom, ñoom saye bu ñu xëy rek rey seeni nag def seen lépp, xam ne suba dañuy wari. Imaam yi mënuñ ci dara, imaam yi topp leen ca loola. Xam nañ ne bu ñu waxee leneen tamit nit ñi duñ ko def, ñu bàyyi leen noonu. Mali gi ci la bokk, Côte d'Ivoire ci la bokk, Burkina Faso ci la bokk. Waaw, yii moom mooy réew yi nga xam ne moom ala kulli xaal ñoom moom Yàlla mën naa def ñu war 30 de, waaye ñoom de mosuma xam weer ñu waru mat 30 moom, ndax ñoom amuñ jafe-jafe problème gis weer ak seentu weer ak yooyu, déedéet. Waaw, nit ñi ci boppam ñoo dogu ci loolu. Imaam ya fa nekk yëpp xam ne bu ñu waxee beneen bisu bugg ak boobu tamit, ndax koo xam ne te dañaa fa juróom-ñeent nga xëy suba te rey say nag séddale ko, mooy waaye ne dangay war a sub mënoo ci dara. Loolu mooy problème bi foofu, moo tax ñooñu moom waxuma leen. Léegi bu dee réewi arab yi woor la 11 mars nag di altine, nga xam ne ñoom lu bon bon sax ñi ngi jëm a tege ci xam-xam, ñoom ñëpp fanweeri fan lañu woor. Ndax li ko waral leen la, altine ca ngoon de la 8 mars ca ñoom weer wi day njëkk a so jant bi. Waaw, ma jël ci exemple fu mel ni Arabie Saoudite, weer wa ma ngay so 17h59 ca foofa, jant ba ma ngay so 18h13. Nga xool nga xam kon weer wi njëkk naa sowee jant bi ci Arabie Saoudite lu mu gàtt gàtt 14 minutes. Weer wi day suux génn goxi Arabie Saoudite ba am 14 minutes, jant ba door a suux. Waaw, weer waa ngay suux ci tënk 17h59, jant baa ngay suux, suux mooy so génn gox booba. Jant baa ngay suux 18h13, 19 17h59 nag ak 18h13 14 minutes la. Bu dee fu mel ni Imaara nag day ëpp loolu, day ëpp loolu. Waaw, day ëpp loolu. Bu dee fu mel ni ay Égypte ak yooyu, lu mu gàtt gàtt weer wi dana suux, mooy so génn goxi Égypte wala ci réew yi bu mu ci mën a doon ay 10 minutes wala lu ko ëpp, jant ba door a so. Loolu mooy tax ñoom duñ ko mën a gis. Te bisu altine boobu weeru koor yi balaa juddu jant bi day so ba pare, nga xam ne kon weeru koor wi deewagut. Loolu ñoom xam nañ ko, seen astronomie yëpp ba ci seen borom xam-xam yi fiqee sax xam nañ loolu. Xam nañ ne weer moom su juddoo ginnaaw soo jant bi kenn mooy kenn du ko gis. Waaw, kon ngoonu altine googu de le 8 avril ci mbooleem réew yëpp ci àdduna sax laay wax, amu ci fenn fu jant ba weeru du njëkk so jant bi. Même Sénégal gi sax altine ca ngoon lu mu gàtt gàtt weer dana njëkk a sowee jant bi 2 minutes yu toftal ay 2 minutes yu toftal ay seconde Sénégal gii. Waaw, mooy li ma la wax sànq ci li ma la wax ci ay jamono, maanaam géographie bi ni mu tëddee. Gis nga Arabie Saoudite weeru day so 14 minutes jant ba door a so. Sénégal weeru day so 2 minutes jant bi door a so. Nga xam ne kon weer yi fii lay mujj, fii lay gën a néewee. Bu doon gis sax mën naa nekk Sénégal yi tane ci côté boobu. Mooy li ma wax rek, weer moom fu mën a feeñ ci àdduna Sénégal kon waxaale su mënta feeñ Sénégal nag moom kon jëru sax di wax benn réew, ndax fii Sénégal du fi mën a feeñ. Donte kuréel yi fi nekk ci bootu ci Arabie Saoudite wala ñu bootu ci di sukkandiku ci réew yi ñu wër, muy jamaaxaat ibadu yeeg rahmaan yi wala wahabis yi nga xam ne ñoom tamit la même chose, nga xam ne ñoom altine la 11 mars la ñu woor. Ñooñu altine ci ngoon nga xam ne moo seen 29 ci ñoom, weer wi fii Sénégal dana so ba am 2 minutes yu tegal ay seconde jant bi door a so. Ñoom duñ ko mën a gis kon, ndax lu weeru sox ba pare moom jërul di wax séentu, nga xam ne jamono bi ngay taxaw di séentu weer wi fekk na weer wi dem génn na Sénégal. Loolu xam-xam bu simple bu leer, loolu moo tax ñoom duñ ko mën a gis. Léegi bu ñu xëyee suba nag Ca talaata ji 29 ci réew yi nga xam ne ñoo tàmbaleen koor gi talaata le 12 mars, te mooy fu mel ni Ordon, nga xam ne réewum arab la, ñoo Sénégal ñoo tàmbalee ne koor gi talaata, fu mel ni Albania, fu mel ni Maghrib te mooy Maroc gi, Inde jullit ñi fa nekk nga xam ne mat nañ 200 millions yu teg, Indonésie nga xam ne ñoom tamit réewum jullit lañ mais duñu arab, ëpp nañ 200 millions, Iran ëpp nañ 80 millions, Pakistan ëpp nañ 100 millions lu topp, Paranavi, Bangladesh ñoom tamit presque mat nañ 200 millions yu teg, Oman la même chose, Sultan Oman, Ghana, Cameroun, Libye, Malaisie tamit réewum jullit, yooyu yëpp ñoo Sénégal ñoo bokk warandoo talaata. Ñooñu talaata kon le 9 avril mooy seen séntu njëkk, weer wi day mën a feeñ, ndax weer wi dana fekk buñ koy séntu mu juddu ba am 24, nga xam ne lim am dafa bari, dana ëpp sax ci yenn réew yi. Waaw, dafay nekk moom presque deux virgule yu manqué tuuti ci leeraay, day sori centre jant bi lu toll ci 11 degré yi, loolu mooy tax dañ koy mën a gis. Waaw, moo tax moom ku tënku ci xam-xam moom ñëpp danañ wareendoo muy àllarba jooju di la 10 avril mooy kore gi, comme ni ma ko waxee woon rek. Yéen soo ko wax nit ñi xam-xam la, nit ñi ñooy nag di traduire dara. Waaw, waaye réew yi nga xam ne ñoo Sénégal ñoo warandoo talaata moom day mën a gis weer wi. Bu dee réew yi arab yi moom xel xalaatut ñuy wari altine. Waaw, réew yi arab yi moom loolu sax xalaatuñ ko. Waaw, ndax altine li ma waxoon sànq, amul benn ci réewu arab wala benn réew ci àdduna bu weer wi du njëkk a so jant bi. Bu dee Sénégal weer wi dana so ba am 2 minutes lu mu gàtt gàtt jant bi door a so. Bu dee ci réew yi arab yi moom yenn réew yi weer wi dana so ba am 14 minutes, yenn réew yi jant dana so, weer wi dana so ba am 15 minutes, yenn réew yi weer wi dana so ba am 10 minutes, yenn réew yi weer yi dana so ba am 9 minutes jant bi door a so. Bu dee Sénégal 2 minutes. Waaw, mooy tax li ma wax ne mooy duñ ko mën a gis ci altine ji moom, kooku moom xel xalaatu ko. Am na réew yoo xam ne ñoom amuñu jafe-jafe boobu moom, ñoom moom ña fa nekk sax ñoo gën a xam loolu. Muy ay Mali ak ay Côte d'Ivoire ak Mali, surtout Mali Côte d'Ivoire, yooyu moom amuñu problème yooyu dara, ñoom bu la neexee sax war yi 15 fan, ñoom moom newuñ ci yooyu moom. La fa mbooloo ma dox jëm rek la ñëpp dox jëm, seen yoon nekku ci. Ñoom Mali moom yàgg naa woor 27 sax woor na, Mali woor na ko, Côte d'Ivoire woor nañ ko, réew yëpp woor nañ lu mat loo xam ne matul lool. Moom moo tax ñoom moom génn nañ ci wax ji, ñoom moom lu leen neex la ñuy def. Yàlla mën naa dogal nag ñu far topp ñëpp rek. Bu dee ci kuréel yi nekk ci Sénégal fii nag moom altine jooju duñ mën a gis weer wi, ndax ñëpp xam nañu kum neex mën ngaa jël sa montar nga xool ko, weer yi dana so ba am 2 minutes yu teg ay secondes jant bi door a so, kon duñ ko mën a gis. Waaw, bu dee nag dañ fee, bu dee nag dañuy toppi réewu arab yi tamit ba tey arab la ñu war, parce que réewu arab yi moom bi yoon mënuñ ci rëcc, duñ ci rëcc de. Benn réewu arab bu mën a woori altine bu war a mën a talaata amul. Waaw, ñoom nag moo tax ndax ñoom saa bu ñu def seen Dakar danaa gis nañ ko Arabie Saoudite. Waaye kon bu dee Arabie Saoudite la ñuy topp ren danañ war 30. Waaw, nii daal la tëddee. Kon altine ca ngoon di la 8 avril mboolem réew yi tàmbali woon koor gi altine la 11 mars, altine de jël si juróomi yoon di la 8 avril di seen séntu bu njëkk, amul benn réew tàmbale ko ci réewi arab yi yépp ba ci réewi adduna bi yépp nga xam ay jullit lañ fa di séntu weer, altine joojee weer wi day suux lu yàgg, so lu yàgg, jant bi door a sox. Bu dul Sénégal ak Amérique laa xam ne jant beeg weer yi li ñu rawante du bari, bu ko weer yi njëkkee so 2 minute jant bi door a so. Boo toppee ci côté Amérique nag ci sowu ba di dem, jant bi weer yi mën nañoo sowandoo, nii rek la. Waaw, waaye ngoonu altine googu yi territoire yi àdduna bépp réew bu ci nekk balaa jant baa so weer day so ba noppi. Sanurihim ayatina fil afaqi wa fi anfusihim hatta yatabayyana lahum annahul haqq. Benn gox boo xamee ne nit mën naa taxaw gis weer yi amut ci altine ji, te moo ne weer waa lu ko waral day njëkk a suux jant bi. Waaw, nii daal la tëdde. Te mboolem astronomie yi ne ci réew arab yëpp Mulhim Handi confirmé na ko, sax al astronomie bi nekk Koweït, Sëñ Cheikh Doon confirmé na ko. Réewi arab yi mboolem astronomie yëpp xam nañ loolu. Amul ren moom sax Yàlla daa dogal benn astronomie bu ci wuute amul. Te même altine jooju ci la jàpp jant bi di am muurum jant bi, donte nag benn réewu arab du ko gis, réewu africain yi tamit duñ gis loolu. Réew yi gis jàpp jant bi Mooy fu mel ni Mexique, fu mel ni ay gox ci Amérique ak fu mel ni Canada ak benn benn gox yi nga xam ne ci Europe la ñu bokk ba noppi, benn pàcc day bokk ci Europe, benn pàcc bi génn ko. Réew yi te mën naa am ñu ci mën a gis jant bi, waaye buy nekk foofu day fekk Afrique yi moom day fekk jant bi solu yàgg. Réew yi arab yi waxaale wuñ ko, ndax jant bi moom bu sowee Afrique rek mooy war a sono ci réew yi arab yi yëpp, maam réew penku yëpp, ndax Arabie Saoudite jiitoon na Sénégal 3 waxtu, Imarat jiitoon na Sénégal 4 waxtu. Kon jant buy so ci réewi arab yi fa lay njëkk a so, door a jaar Maroc. Maroc tamit altine jooju weer wi 3 minutes lay njëkk a sowee jant bi ci Maroc, parce que Maroc Sénégal daanaka li ñu rawante bariwul. Waaw, moo tax muurum jant bu jàpp muur jàpp wala fekk, mais muur la. Muur mooy weer yi day dox, day dem ba jàkkaaw jant bi net, nga xam ne day wàññi leeru jant bi ba nga xam ne jant bi day xaw a lëndëm noonu. Yeneen information yi ñu ciy wax nag wérut, naan day soppi bëccëg guddi, déedéet, loolu demewul noonu. Leeraayu jant bi dong mooy wàññiku. Yeneen yi ñu ciy waxaat naan ay jàpp day am ay fan ak yooyu, amul benn jàpp jant, maanaam muurum jant wala muurum weer muy am ab fan, amul. Muurum jant bii di ñëw le 8 avril, ngën ngaa yàgg 5 heures de temps lay am, maanaam 5 waxtu lay doon 30 minutes. Ci gox yee ma wax ñoo koy gis: Canada, Amérique, Mexique ak lenn ci pàcc-pàcc yi nga xam ne seen lépp bokkul ci Europe. Waaw, te muurum jant moom at mu ne li muy am bari na, am at day ñëw mu am ci 4 yoon wala 5 yoon, léeg-léeg mu am ci 2 yoon, comme weer bi lu muy am lu bari la. Am na nag muurum jant yuy ñëw, mooy jàppum jant buy ñëw 2026 ak 2027 ak 2034. Sénégal dañuy gis yooyu yëpp, day fekk jant bi du fi sox, te jàpp goo xam ne la, maanaam li ñuy tuddee kusoofun kulli yi. Waaw, éclipse total lay doon, xam ne weer wi daan kàpp jant bi mu niis xaw la ndëm noonu. Loolu Sénégal danañ ko gis bi am 2026 ak 2027 ba 2030, 34 yi ci yam yëpp Sénégal dana ko gis. Bii nag Sénégal du ko mën a gis, réewi arab yi duñ ko mën a gis, réewi européen yu ëpp duñ ko mën a gis, yi nga xam ne yëpp seen lépp def na ci Europe duñ ko mën a gis. Waaw, moo tax ndax damay gis publication yi ca suuf dañ ci bind naan lii balaa amaat 375 années, loolu amut. Jàpp jant moom li mu am kenn xamu nu mu toll, jàpp weer kenn xamu nu mu toll, at mu ne lañ ciy am ay téeméeri téeméer. Siècle boo ci jël bokk, siècle bu nekk la cay am ci muurum jant wala muurum weer, mooy li ñaan jàppum jant, moom lañ gën a miine ci jàppum jant, jàppum weer. Siècle boo jël la cay am dana ëpp ay 200 et quelque bu ci nekk. Waaw, ñii rek la tëdde.
Salaamun minallahi aleykum wa rahmatuhu wa barakaatu. Mbokki Sénégal yi, ngi leen di nuyu di leen ziar. Weer waa ngi nii di xëy, weer waa ngi nii di xëy, dimanche 7 avril, 27 ci weeru koor. Léegi nag ñu tàmbaloon weeru koor yi altane, ñoom tey seen 28. Weeru 28 benn doomu aadama mënu koo gis ak bët ci fajar bi. Weer waa ngi nii di xëy, kon njuumte laa ngi noonu, weer wi wane na ko fii Touba. Weer waa ngi nii di xëy dimanche 7 avril, 27 ci weeru koor. Kon ñu tàmbaloon koor gi altane la 11 mars, seen njuumte laa ngi nii. Yéen tele 28 ci yéen. Weer wi lan lay def ci penku bi? Yéen waa Kër Massar, waa Mbitey, wahabi yeeg ibaadu yi, wax lañu weer wii lan lay def ci penku bi jamono ji. Ginnaaw tele seen 28 ak mboolem réewi arab yi woor altine yépp rek. Tey weer waa ngi nii, fu waay xëy ci àdduna ci fajaru dimanche ji danga ko seen ci penku bi. Te weeru 28 benn doomu aadama mënu koo teg bët ci penku bi. Weer du xëy ci 28, loolu ay tappale la. Weer waa ngi nii leer nañ fii ci Touba.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Mbokk yi, ñu ngi leen nuyu di leen ziyaare. Li tax ma bindal leen ni seytaane mooy wax ak yéen, kii di wax ak yéen seytaane la. Yàlla dafa waxoon ci Alquran ni: wa inna shayatina la yuuxuuna ila awliyaihim li yujaadilukum wa in ataatumuhum innakum la mushrikuuna. Alquran dafa wax ni lii ma indi ci ay atte, indi ko ci Alquran, Yonent bi sallallahu alayhi wasallam indi leen ko ci ay waxam. Seytaane dana dem ba mujj muy wax yu mooy nit di wax ak am kuy wax ak yow te déggoo, te ngay dégg baat bi te gisoo jëmm ji, di leen indil loo xam ne si nag bu ngeen ko toppee mu yàqal leen la ngeen jàngoon. Mooy nii borom baat bi di waxee. Waaye daf caa teg ni: awa man kaana mayitan fa axyaynaahu wa jaalnaa lahu nuuran yamshi bihi fi nnaasi kaman mathalu fi dhulumaati laysa bi xaariji minha. Dafa ni.
Waaye nag ki nga xam si dama ko indi làmp leeralal ko, mu am xam-xam, xam ay xawaayid shar'iyya, xam liñ bind ci téere yi, nee na kooku moom lu seytaane mën a yàq yàq yàq, kooku moom du yem ak kii nga xam ne si li muy wax lépp lëndëm la. Seytaane lim baat boobu, seytaane li mu ñuy indil, xam nga ba ñuy séenu weer wi, weeru koor ba ñu koy séenu, ni lislaam waxee noonu lañ koy séenu, noonu lañ ko séenu. Ni yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax ni bu ko ñaari jullit gisee ñu maandu nañu woor, bu fekkente ni ëpp na juróomi nit, juróom ba lu ko ëpp nag, buñ xool maandu nañ wala maandu wuñ. Far Yàlla def keroog bi ñuy séenu weer wi, mbooloo gis ko, am ci ñoo xam ne si wax naa leen ko, man maa leen téléphoné, ñi ni ñoom ñoo gis weer ki ko gis ñeneen moo ko gis. Léegi nag ba ñu yendoo koor googu, am ñoo xam ne bis boobu lañ def seen 29, bañ ko yendoo ba ca ngoon ba weer wi feeñee ni mu leere, dafa indil gàcce ci ñu baree baree bare ñi nga xam ne wóoruñu woon. Kersa gu réere lañ ci am. Loolu nag gàcce googu nag seytaane moo ko ëppale. Seytaane nag di lëndëmal gàcce googu, bëgg a indi ay jax-jaxal ci seenu gi ñu war a seenu weer wi altine 8 avril 2024, ñuy seenu weeru kori, mu bëgg a jax-jaxal xel yi ba altine ji kenn bañ a bàyyi xel pour seenu weer. Moo tax mu indi nii. Mais li ngeen di dégg baatu seytaane la. Maanaam yonent bi sallallahu alayhi wasallam li mu waxoon moom ngeen gis tey. Dafa ne woon bu àdduna bi bëgg a tukki, xalbul xaqaayiq mooy am. Maanaam mbaxane mi nga xam ne si ci bopp la daan nekk, da ngeen koy fekk ci tànk. Dàll mi daan nekk ci tànk ngeen gis ko ci nopp wala ci mbaxane. Maanaam mbir mi mooy wëlbatiku. Xam nga dañu ni weer nañ ko seenu ci bisu 29. Ñun ñu koy seenu 28. Moo am léegi. Na ngeen koy seenu ci soow bi, ñun ñu koy seenu ci penku bi. Na ngeen koy seenu ci ngoon, ñun ñu koy seenu ci suba. Maanaam ñett yi amagul rek wuute nag xaqaayiq. Weer kenn du ko seenu 28 fan, di ko seenu ci penku bi, di ko seenu ci waxtu suba. Kooku amul ci sharia. Loolu mooy xëytal, bu weer wi xëyee bis sàngam du feeñ ci bis bi, kooku amul fenn fuñ ko bind. Te ñi nga xam ne si ñooy fàttaliku gis nañ ba tàyyi ñi gis weer wu xëy ci suba ca ngoon sa mu feeñ. Loolu gis nañ ko, man mii fekk naa loolu, fàttewuma ko. Gis nañ it weer xëy ci suba, ñi ni weer wi xëy na, mu xëy suba feeñ. Waaye loolu du sharia. Xoola kii baat bii seytaane wax nii léegi, amul fenn fuñ ko bind, fenn. Moo tax fokk ma dikk leeralal leen waxu seytaane ji ak waxu alquran. Kenn musta dégg fenn fu ñu nee weer wi dañ koy séenu waxtu suba. Kenn musta dégg ñu ne dañ koy séenu maanaam ci penku bi, ci soowu lañ koy séenu ci jamonoy ngoon ci 28 fan. Te lii dégg naa ñu bari ñu koy wax naan weer wi du feeñ parce que gis naa ko muy xëy. Loolu musta am ci sharia, amul qaayida. Dégg nga seytaane baat bi mu wax nii léegi, dafa ni weer kenn musta gis weer wu xëy ba pare ñi di ko gis ci suba sax. Loolu maanaam baatu xëytal, yéen ñi nga xam ne yéen laay waxal, yéen sama njaboot gii may waxal nii, maa ngi leen di yëgal ni xëytal amul ci sharia. Bu kenn ni weer wi xëy na moo tax day feeñ bis sàngam, amul ci sharia. Kon loolu nañ ko génnee, nañ ko teg fee. Beneen bi seytaane indi ba tey mooy xam-xamu astronomie. Loolu amul ci sharia. Maanaam bu doon seetluwaat leen yéen itam, seetluwaat leen xam-xam boo xam ni dafa am problème bu muy régler ci diine. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam xamu ko, ay saxaabaam xamuñu ko, ña topp ci ñoom xamuñu ko. Ñu toll ba jamono jii am xam-xam buy régler problème yi, ñi ni yonent bi xamu ko woon, waaye lii xam-xam la. Te it aaya yi ngeen di dégg ñi di ko jàng ni mooy tegtal ci ilmul falak. Gis nga alquran amul benn aaya bu mu wax boo xam ne si day tegtal ci falak. Umar Sey, maa ngi lay ñaan di ko wax waa groupe bi yëpp, képp ku am aaya boo xam ne day wax ci ilmul falak, na ko yónnee Umar Sey, ma wax ko aaya boobu ci lan lay wax Ak ni mu soroyantoog ilmul falak, kooku maa ngi leen koy wax. Kon maa ngi leen di moytandikuloo seytaane, rawatina baat bi may dégg, baatu seytaane la. Wallahi billahi tallahi, xëytal amul ci sharia, kenn bind ko fenn. Léegi nag nan la ñuy fekkee xadiisu yonent bi sallallahu alayhi wasallam ñi di ko weddee ak réer? Parce que yonent bi moo ni ñaari nit bu ñu gisee weer wi tey jullit di maandu, weer wi feeñ na. Léegi ñaari nit gis weer wi yu maandu, ñi ni weer wi feeñ na, ñi dem ba am 28 fan ci gis-gis yooyee, am benn waay bu taxaw daal ni penku baa ngi nii, waxtu subaa ngi nii, weer waa ngi nii, mi ngi nii di xëy. Loolu lañ leen di xamal ni amul ci sharia, amul ci alquran, amul ci hadis. Li ma ci metti rek mooy Tuubaa gim ci tudd, maanaam wax bu réeree nii, bu jaahilee nii, maanaam di waxu seytaane. Seytaane amul kenn ku muy wax yu di wax yu koo xam ne si danaan man maa ngi Tuubaa, kooku sax tooñ Tuubaa la. Waaye maa ngi leen di yëgal ni amul ci sharia, sharia amul weer wi xëy na, amul it ni lii astronomie di wax. Ba pare tamit li ma jaaxal, yéen gis ngeen ba tàyyi waa astronomie daani weer wi du feeñ, ñi gis ko. Léegi xoolal astronomie bu ne weer wi du feeñ, ñaari jullit ñu maandu ni gis nañ weer wi, te ñooñu xamante wuñ, bokkuñu dëkk, wala mbooloo gis ko ci juróomi dëkk yu bokkul, ñoo xam ni xamante wuñ, ñi ni ñoo gis weer wi. Nan ngay weddee wax boobu di ko gëmloo ci ab xam-xam boo xam ne calcul la, ñoo xam ne xooluñu? Ba pare tim dañuy wax naan weer wi bu heure sàngam lay juddu. Ñaata yoon lañu defal jigéen photo mu tudd, xaw ma nu ko, échographie, ni ko bis sàngam ngay am doom, bis booba mu am doom ca teg ca weer. Nan ñaata yoon ngeen gis maanaam échographie daal ni jigéen di bis sàngam lay am doom, mu am doom la ko jiitu? Ñaata yoon ngeen gis loolu? Léegi est-ce que kon buñ defee échographie jigéen daal ni bis sàngam lay am doom, bis boobu amul doom, wala boog mu am doom avant loolu, ndax dañ naan kii juddu du doom ja? Waaw, maa ngi leen di moytandikuloo wax ju mel nii. Lii kàddu seytaane la. Alquran nag waxoon nañu ko: wa inna shayatina la yuxuuna ila awliyaihim li yujaadilukum. Seytaane dana wax yu di wax ak ay nitam ngir indi leen ay jax-jaxal, waaye wa in ataatumuhum innakum la mushrikun, bu ngeen leen toppee rek sànko. Waaw, kon lii daal mooy li nga xam moom laa doon leeral ci baat bi. Xëytal, bàyyi leen xëytal. Weer wi xëy na sàngam, bis sàngam la xëy, amul. Mag ñi ñoo doon takk naan gis nañ ni daal weer wi bu xëyee bis sàngam daal, bis sàngam lay fay. Kooku amul, amul ci sariya. Waaw, jërë ngeen jëf. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Waaw, Seydina Omar Sey, ñu ngi lay nuyu baax, di nuyu waa groupe bi yëpp. Am na benn wóllëre bu ma yónnee audio, ku baax di soppe, waaye lam ma wax tontu naa ko ba pare sax, waaye dama naa ko wax fii ci groupe bi. Nee na kii ma doon tontu ci vidéo bi mooy ki doon wax ci xëytal li, ki doon wax ci xëytal li. Mënoo sëñ Lamine, xanaa xamoo ni am Mbàkke Mbàkke la, maanaam daal kilifa la, borom mbooloo la. Man nag bu ma demoon bay attaqué maanaam ab jëmm nga am dafa am ku may attaqué, du ma xool Mbàkke Mbàkke la wala am Njóobeen la wala ab njaayeen la, abadan. Bu ma demoon bay attaqué nit, dama koy attaqué. Mais man bu ngeen déggee ni ma waxee, man attaqué wu ma kenn, dama ni baat bi ma dégg, parce que kii wax présenté wul, waxul ni man a diw te xaw ma ko, te man baatu xale yi taxawaalukat yooyu képp lu muy nuru. Ni ma ko mën a firee nag mooy li Alquran waxoon ni wa inna shayatina la yuuxuuna ila awliyaihim. Seytaane mën naa jël jëmmu nit, indil la jëmmu nit te du kooka, wax la ay wax. Mën na laa indil baatu nit, wax la ay wax te du kooka. Moo tax man bi may tontu, comme xaw ma kan la, ma ni baat bi ma dégg day baatu seytaane la. Te it li mu wax du xam-xam. Li tax ma gën ci am courage, dama ni kii wax nii moom xaw ma kan la, waaye du borom xam-xam, parce que borom xam-xam du ni weer waa ngi nii di xëy. Xëytal ci boppam, borom xam-xam du wax mukk ni weeru tey la xëy, bis sàngam la weer yi feeñ. Mag ñi nag daanañ ko takk. Yéen bu ngeen xoolee nawet bi, takk yi amoon ci nawet bi yépp tekki ko na. Waaw, maanaam sàttumbar bu amee nangami fan, Taw dana am, lii bu amee taw dana am, lépp tekkiku na parce que ay takk la woon. Même boo demee ci àddina bi, jamono yi ñu daan wax naan mooy jamonoy sedd, léegi boo demee tàngoor lay doon, jamonoy sedd. Yéen bu ngeen xoolee Sénégal, ban saison ngeen daan wax ne mooy jamonoy sedd? Jamono yi ngeen daan wax ci lay sedd rek, nga xam ni xam-xam moo ko indi wala boog lañ ko daan takk. Xam jamono buñ daan wax ci lay sedd rek, jamono bu léegi dafa tàng. Même boo demee Europe léegi, fa sedd bi àgg léegi daaw fa àgg. Waaw, yooyu ay takk la yoo xam ne si ma anzalallahu biha min sultaan. Loolu nag waruñu ko jëmale ci diini ji. Kon man tontuwuma ab jëmm, te bu may tontu ab jëmm du ma xool nu mu sant. Waaw, ci xam-xam laay wax. Waaye man nag, mais baat bi ma dégg laa ni baat ba laa tontu, loolu laa ko tontu, ma yoon naa ko leeral fii ci groupe bi.
Asalaamaaleykum mbokki jullit yi, mbokk yi nga xam si à chaque fois ñi ngi safoo kii di Ndiambour TV, di ñu topp ci information yi. Ñun information dañ koy topp ba mu sës. Démb bi ñu yónnee benn message ne dafa am ku gis weer wi ak yooyu, ñun dañoo jël suñu téléphone woo sëñ bi, ndax sëñ bi jëfewu la jot. Heure boo ko woowee moom day jël téléphone am. Loolu moom dañ ko koy assuré, dañ ko koy seddal te Yàlla tax. Biñ ko woowee téléphone ne ko: "Sëñ bi, ñun de dafa am ñu wax ni gis nañu weer wi, yow nan nga ko gisee?" Mu ne dañ ay woo naa ay nit, xaaral ma envoyé leen vocal yi. Biñ ko envoyé, ñu dugal ko Ndiambour TV, yéen ñëpp gis ngeen la ci xew. Ah, ñun tamit ban xëyee jël nañ suñuy bagage war a ñëw fii nga xam ne si moom mooy béréb bi muy war a jullee. Bi ñëwee fekk ñu ko mu julli, mu jaaxal ñu nag. Ñu ñëw woo ko, war a jàkkaarloo moom, war koo laaj moom comme que démb nee na gis na weer wi te digal na njabootam ak képp ku ko déggal nga wori. Ñu ñëw fekk tey gis ñu mu julli. Ñu bëgg a xam lan moo waral loolu, lan moo tax julliwul. Ñu bàyyi leen ak sëñ Lamine mu leeral leen loolu.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mbokk yi, ñu ngi leen di leen ziyaare, di nuyu waa Sénégal gépp, rawatina ñi nga xam ne si ñooy déglu, maanaam di seetaan waa Ndiambour TV. Di gërëm suñu mbokk mi sëñ Cheikh Fall, di ñaan Yàlla chaîne bi, Yàlla na Yàlla gën a jëme ko ci kanam. Ñi ngi kontaan ci ñëw bi ngeen ñëwaat tey jii. Maa ngi gën a beesal, di gën a dëgër weer wi feeñ gi mu feeñ ca Thiès. Gannaaw gi jot naa beneen mbooloo boo xam ne gis nañ ko ca Sànnaar, mooy fii université bi nekk ci Ndar. Foofu it gis nañ fa weer wi ba ñooña wari nañ. Kon dafa gën a dëgër waaye gën too wàññeeku. Loolu tax xabaaru Niger bi ak Mali ba comme am nañ ci biir réew mi léegi, bi nga xam moom lañ gis Thiès, gis ko Sànnaar ci ay jullit, gis ko ay mukallaf, moo tax xabaar bi day gën a dëgër. Ma am mbett lool nag ci ñàkk a julli gi. Man gëj naa waree Sénégal, gëj naa fee fekk. Bi ma jotee xabaar bi démb, wax naa ko ci àddina bi yëpp, waaye ñi nga xam ñoom laa dëkkal nag, muy sunu xalifa Serigne Cheikh Ahmed Tidiane Sall, di ko wax ko imam bi, ñoom ñëpp jotal naa leen ko ak waa kër gi, xam nañ leen weeri feeñ na ba ñoom ñëpp jot nañ ko. Looloo taxoon ma jàpp ni rek comme nañ daan def, buñ xëyee dañuy julli. Mais ci fajar bi ñu dajee ci jàkka ji, defoon naa dañuy annoncé, mais li ma dégg ñu jibal ko ci jàkka ja, waxu jaahil la. Waaw, ma di leen xamal ni waa kër sëñ Abbas bett nañ ma ren, mais ay dootuñ ma bett. Seen ñàkk julli tey jii ci ak réer, maanaam jaahil gu mat sëkk, moo tax julli wuñ ren. Kon na ñëpp xam ne tey jii waa kër sëñ Abbas tey wàcc nañ sunna, wuute nañ ak sëñ Abbas, te lii teguwul ci loolu bakkan ak réer. Dootuma dal nag. Man Mouhamadou Lamine Sall, bëgguma nag di jox cër ñoo xam ne si bàyyiwuñ la xel, joxuñu ma respect, joxuñu ma cër, parce que maa ngi toog ak ñoom ñii wax ci jàkk ji, te man yónnee naa leen xabaar yi tegtal ni weer yi feeñ na. Ñëw ma wax nañ ni gis nañ ko, mais ñoom dañ ni ñi ngi ànd ak seen koor. Léegi nag bu dee ci suñu wàllu àddina, suñu dëkk, dëkk gi ñu dëkk, mbokk gi, mën naa cee maslaa. Waaw, buñ mënee bul toggati ceeb, dootuma toggati ceeb. Buñ mënee del tëdd heure bi, may tëdd heure bi. Buñ mënee luñ ma wax dinaa ko wax ci suñu wàllu dund. Mais nag ci wàllu diine, Dootuma ci toppati kenn, incha Allahu. Maa ngi jéggalu ñëpp nag, ñi nga xam ne si ñëwoon nañ di julli si, ku ñëw man la julliwuma, loolu maa ngi koy métti. La ma ko teg mooy ay jaahil yu wàcc sunna, néew xam-xam ak topp bakkan, parce que bu fekkonte ni maanaam ak njaahil rek la, mën nañoo julli ngir roye ko Sëriñ Abbas, waaye topp seen bakkan. Sëriñ Abbas dafa ni woon nag musiba mi ngi yem ci gaal gi bëtt na ñi ndax capitaine bee ko wax. Waaw, waxoon naa leen kër Sëriñ Abbas dafa am ku naan weer yi feeñ na ñu soog koo nangu. Man nag dootuma ci dox ci loolu. Maa ngi koy yëgal àddina bi yëpp. Fu ngeen giseetee ma julli ci jumaay Sëriñ Abbas ji korite wala ma julli ci tabaski, bu kenn ni damaa wuuteeg waa kër gi, bu kenn ni li muy def du ko waxanteeg waa kër gi. Te it maa ngi leen di yëgal ni yéen ñëpp ni pare naa, dootuma gisati weer ba di ko wax benn xalifa wala ma di ko wax benn imam. Kooku moom ci kër gi xalifa bi dootuma ko waxati, dootuma ko waxati imam bi, parce que wax naa ko, maanaam joxuñu ma ci cër, xanaa dañ ma ci gën a detteel. Loolu nag bu doon ci sunu wàllu dund kooku mën naa ko masala, mais wàllu diine tey jii man ma siiwal fépp ci àddina bi ñi weeri feeñ ñi joxe ay firnde, ñëpp ñëw xëy di julli si, man leen julliwuma. Loolu ak detteelu gu méttee métte, te li ma ko yóbbu mooy maslaa, di maslaa ak ñoo xam ne li ñuy def nag ci réer lañ ko teg ak wàcc sunna wuuteeg Sëriñ Abbas, dootuma ci fekkati. Kooku maa ngi jéggul ñëpp, waaye nag di leen gën a dëgëral leen ni li ma leen waxoon ni weer yi feeñ na ca Thiès ba jox leen téléphone ñama waxanteel, gannaaw gi jot naa xabaar yeneen xabaar yu jóge Sànnaar fii ci université bu Ndar, mbooloo moo xam ne nañ gis nañ weer wi, am meneen mbooloo moo xam ne seedeel nañ ma ña nga xam ne ñoo gis weer wi ni ñu jub nañ, ñu am ay seen diine lañ. Xabaar ba woon ca Mali ak Niger, Mali ak Niger waxoon naa leen ni dafa am ay nit ñoo xam ni ñoom bu weer feeñee 29 fan la ñuy woor, bu weer feeñee 29 fan la ñuy woor. Moo tax ba ma teelee dégg xabaar ba damaa gëstu ba xam ni effectivement waa commission ba ñoom ci seen bopp jot naa leen, nee nañ weer yi feeñ dafa feeñ bu leer naññ. Kon bu ñu boolee xabaaru Mali bi, xabaaru Niger, boole ko li ñu gis Thiès ak li ñu gis Sànnaar, kon tey talaata 9 avril 2024 mooy bis bi jëkk ci kori 1445. Ma di leen seedeloo nag ni yéen ñëpp maa ngi leen di yëgal ne wàccoo naag njabootu Serigne Abbas. Gis naa weer wi am ay xabaar, wax naa leen ko, jëfandikoo nañ ak njaahil, jëfandikoo nañ wàcc sunna, jëfandikoo nañ wuuteeg Serigne Abbas. Bu ma kenn waxati ni ba nga gisee weer lu tax waxoo ko xalifa bi, lu tax waxoo ko imaam bi, lu tax waxoo ko waa kër gi. Ñaata at a ngi nii, at bu nekk bu ma nee weer yi feeñ na, dañ naan dégg nañ ko waaye loolu doyuñu. May wax ñëpp ngeen jotalal ma àddina bi ni Mouhamed Lamine Sall bu ma gisee tee weer wi dinaa ko wax ñi nga xam ne si ñoo may déglu. Bu ko defee bu dee koree dinaa jullee kori ci jàkka ji, ci jumaa ji incha allahu. Bu dee tabaske dinaa julli ci jàkka ji. Waaw, parce que nag li ma gis xaw ma ko, bakkan la ak réer. Lii daal laa ne woon naa ko jotal ñëpp, ñaan Yàlla may ñu dégg ak topp, di jéggalu am di jàmm ak mbokk yi nga xam ne si dañ maa doyloo ba ñëw di julli si, ak yenn journaliste yoo xam dañu ñëwoon di julli si, man leen julliwu ma te teguma ko fenn lu dul déglu ay jaahil, déglu ñoo xam ne si xamuñu dara, wàcc sunna. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Alhamdulillahi rabbil alamin. Mbokk yi, ñu ngi sant Yàlla, di julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, di leen nuyu, di leen ziar. Xanaa di fàttali ñi nga xam ne rek heure bi bu jotee rek ñoom ñëpp di ñu xalaat, di ñu ay téléphone lu ngeen xam ci weer wi. Liñ ci xam bi yoon mooy gisuñu ko. Incha Allah ñu fas yéene mottali 30, fas yéene nag julli àllarba incha Allah, ndax suumu li ru'yatihi wa aftiru li ru'yatihi, loolu la sallallahu alayhi wa sallam wax. Bu ngeen gisee woor leen, bu ngeen gisee woori leen. Kon Yàlla kum Yàlla def na gisuñu, dañuy mottali, dégg nga, tabarakallahu. Bu ko defee fas yéene julli mercredi, di ko fàttali ñëpp nag, rawatina ñi dëkk Ndar, ñu ngi koy defee ca buntu armeel bu 9h30 jotee incha Allah. Waaye mbokk yi, ñu leen di fàttali rek, ndax fàttali dafa am solo, mooy Li nga xam ne moom lañ tuddee muurum koor, nga xam tabarakallahu da nga ko war a génneel sa bopp, génneel ko sa njaboot, génneel ko sax jànq yi nekk sa kër. Képp koo xam daal mi ngi sa kër te amul kàttanu génneel ko boppam, da nga ko koy génneel, mu nekk yool wu rëy ci yow, yool wu rëy ci moom. Looloo tax nag tabarakallahu am na sax mbokk yoo xam ne moom buñ naree génne 5 kilo, buñ naree génne 2 kilos, dañ koy def saako ceeb. Waaw, nga def saako ceeb, nga def saako ceeb boobu, dégg nga, boo ci génne sa 2 kilos, la ca nekk, la ca des nekk sarax. Waaye tamit loolu yëpp nag itam, bu fekkee dem na ba jënd boobu jafe, nga xayma ko ci xaalis rek, loo génne moom daal. Xekma bi ci loolu mooy fexe ba miskin yi nga xam ni bu ñu waree ñoom it ñu mën a am lu ñu lekk, am lu ñu naan, bég. Loolu moo tax lislaam di santaane solidarité boobu. Kon mbokk yi, ñu ngi yemale suñu kàddu foofu. Seen mbokk imam Muhammad Abdullah Ibnu Abbas di ndokkale yëpp nag, tabarakallah, di ñaan Yàlla ñu wari ci jàmm, incha Allah. Comme ni ma leen ko waxee rek, mercredi lañ fas yéene julli, incha Allah. Di nuyu ñëpp, di ziyaare ñëpp. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.
الصوفية TV.